Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bikum képp ku sàcc xalalu askan wi ak koo mën a doon nag fa nga koy delloo remboursé wala lépp loo ci góobee fa nga koy gar. Du samay kàddu, njiiti jëwrin yi Ousmane Sonko moo ko wax. Léeg si ko yéen a kaay yeggee ñu ko ba pare fa caa yokku ne hee Sonko kàddu yi mu yëkkati comme xalu safara dafa tàng jir. Yoor yoor yéen a kaay na ko fa artu ñi nga xam ne fañ leen a dénkoon xalalu réew mi ci jamonoy Macky Sall, képp ku sàcc na la wóor ne fa nga koy goqi, maanaam yabli génnee. Fa caa yokk moom Ousmane Sonko ne ñun amul kenn ku ñu defal compte rendu, maanaam leeral ni ñu yoree réew mi, lu dul sénégalais yi nga xam ne fañ ñoo wóolu doyloo ñu fal ñu, ñun ñooñu la ñuy wax ak faa bëgg ngeen xam ne la woon woon ni na jël xalalu réew mi daal ay ñenn séddoo ko nekk ay milliardaire, moo xam benn njaboot wala ay militant wala ay xarit ak ñi nga xam ne fa ñu jël xalal réew mi sàcc ko yóbbu ko bitim réew. Te faa leen di wax yéen sénégalais yi bu leen yàkkamti, léegi tey da ngeen gis résultat topp gi ñuy topp ñu sàcc alal réew mi, njëriñ bi mu xam doxalin bii ñuy xaw nag ngir bëgg yëf yi leer. Ñi nga xam ne seen loxo yi fa taq ñoom loolu arrangé wut leen, te ñoom fa ñoo nërmal réew mi laa wax ci ay tooxi doona, moo tax ñuy tëb di dal ci leesi ko yéen a kaay. Fa caa yokk moom jiiti jëwrin yi ne ñi nga xam ne nag ñooy nas ay pexe lépp ngir yëngal réew mi tàbbil ko ci guuta, faa bëgg ñu noppalu. Réew mi kenn mënu koo déstabiliser, moo xam ngay politicien wala ngay journaliste ci yam nag. Liñ dig sénégalais yi tamit ci wàllu wàññi dundu gu cher gi bu soobee Yàlla dana xam ndax ñu ngi ciy liggéey. Vox Populi ne Ousmane Sonko kay fa wax ak ñi nga xam ne fa ñoo bëgg a yëngal réew mi ak kujje gu bees gi, nee na ñi nga xam ne fa ñoo yor réew mi lu yàgg xam nañ ne ñun ñii yoon wi ñu aw mooy yoon wu baax wi, te résultat yi sénégalais yi danañ ko gis. Léegi na ñoom résultat yu baax yooyu du leen arrangé ñoom, moo tax ñuy nas ay pexe di tëb di dal, waaye du tere ñun fa ñuy liggéey de, réew mi moom fay tegu ci yoon. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiital journal bii ñuy wax Turbine yéen a kaay takki dar yi fañ koo xoolu woon démb section de recherche lépp ngir mu leeral li journalam ba bind ci affecté biñ affecté général Kandé ca Inde. Coow lañ wax ne moo ko àndeek njiitu jëwri Ousmane Sonko fa mere général bi ndax fa ko sant lii mu bañ ak xibaar yooyu nag lañ bëgg ñu wax leen fan lañ ko jëlee. Naka noona tamit ki jiite journal bi ñuy wax Le Quotidien ndax ñoom it bind nañ li ñuy mel, moom Mohamed Gueye moom nag tey jii si suba si fañ koo xooluwaat ci wàllu yoon. Léegi si ko yéen a kaay mel ni ku naan nguur ak jomaay gu bees gii ñoom defaguñ fi sax 3 weer ñu tàmbalee woolu taskatu xibaar yi ci yoon, loolu moom fa doy waar di. Directeur publication Tribune nag naka noonu directeur publication bu Le Quotidien fañ leen a déglu bàyyi leen ñu dem ñibbi, tey fa ñuy delluwaat enquête kat yi déglu leen. Ba tax Le Quotidien ne waa kab yi kuréelu taskatu xibaar yi ñu ngi xoo kilifa yi jiite réew mi ñu xoolaat seen doxalin. Enquête yéen a kaay ne hée fi mu toll ni taskatu xibaar yi journaliste yi fa ñoo xam problème de. Source ay yéen a kaay ne ñu ngi ci ay jafe-jafe kay fi mu toll ni ñoom taskatu xibaar yi, waaye li wér te wóor mooy enquête kat yi faaw ñu déglu kër ak taskatu xibaar gi ñuy wax Afrique Confidentielle, parce que ñoom ñooñu Pape Moussa Traoré bu Tribune yéen a kaay nee na ñoom ñoo jëkk a joxe xibaar bi, maanaam foofu lañ jëlee xibaar ba, dëggal wala du dëgg ñoom seen yoon newu ci. Lii yéen a kaay ne woolu ay taskatu xibaar yu bëri moo xam fi mu doon ci réew mi, mbaa du réew mi fa bëgg a nekk réewum dictature buur di bu mu jaay doole. Ba tax Abdou Mbow fa koo ñaawlu ci Le Regard yéen a kaay mu Njaay Siise pour ONG 3D mel ni ku naan nañ waxante dëgg, Sénégal li fi xam mooy fa xam journaliste yoo xam ne fa ñoo contre nguur gii, suñ bindee nga xam ne fa ñoo contre nguur, suñ waxee nga xam ne dañoo contre nguur gi, ba ci seen xibaar yi ñuy joxe sax fa nga xam ne ñii waxuñ ci nguur gi dara. Waaye tamit fa am yeneen journaliste yoo xam ne ñoom tamit fa ñoo ànd ak nguur, bu ñu waxee nga xam ko, bu ñu bindee nga xam ko. Loolu nag fa fee war a jeex. Journaliste warta far ak nguur ba tax mu gis dëgg du ko bind du ko wax. Journaliste tamit warta contre nguur ba di ko sosal di wax loo xam ne du dëgg. Par parloo gi ci journaliste yi fañ ko war a baax, loolee dëgg. Colonel Abdoul Aziz Ndaw na leen voilà gis nga sax coowal général Kandé moomu ñu yóbbu Inde, faa leen di xamal leen décret ba jaar na yoon de, fa légal te sàmm nañ loi bi tënk militaire yi, te général Kandé mënta attaqué dogal bi ni mel ci Cour suprême, mënta nekk de. Ma ngi ko waxee ca Direct News yéen a kaay. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne politiciens yi fa mel ni daal bëgguñu réew mi nekk réew moo xam ne réewu xàtte la, ba tax coppite gi war a am ak dialogue national bi fa bëri ci politiciens yoo xam ne yëf yi daal fa mel ni neexul leen. Wal Fajri yéen a kaay moo xëy di àddu ci li ni mel. Sud Quotidien moom fa xëy àddu ca APR ngir ñu dajawaat nekk benn yokk seen doole, fa mel ni daal doxalinu Macky Sall daal mooy li leen jaaxal. Ña jaaxle dëgg nag mooy waa AFP yi ci seen ëllëgu parti ba kan moo nar a wuutu Moustapha Niass, waaye fa mel ni daal fu mu toll ni fa ñoo bëgg jël ndaw ñi jiital leen, màggee di ñu ne dem leen noppalu ji. Thierno Alassane Sall ne mbiru général Kandé mi daal lu doy waar la, ñu koy coow jëmale ko suñu armée bi, ma ngi ko waxee ca La Dépêche yéen a kaay. L'Observateur moom fa xëy du ñu xamal ne budget koppar bi ñuy doxalee réewum Sénégal xaaj bu njëkk bi ci weeru njëkk yi ci 2024 bi fañ cee seetlu wàññeeku ci wàllu bor bi nga xam ne fañ ko yor ci biir réew meeg yokk tamit masse salariale bi. Info yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne mbootaay réewu Europe yi fa ñoo def rapport final càmbar wootey njiitum réew yi amoon 24 mars 2024 ci Sénégal, la ca baax ak rëq-rëq yeeg yi ni mel. Évidence yéen a kaay moom fa xëy.
Jox kàddu PCA bu Sonacos fa xëy di weddi xibaar yi fi génnoon ne ki fi nekkoon directeur général bu Sonacos fa jël géwélam ba di ko fay weeru dee 1 million 500. Nee na loolu yëpp du dëgg, fa ñu yàq deram rek. Teral yéen kaay moom fa ñoo xamal ne njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa dem démb ca réewu Mali, jugee fa jàll Burkina Faso, lépp ngir defar ñoŋal jëflante bu tax diggante réew yi. Naka noona diggante ñoom militaires yooyu nga xam ne fa ñoo foqati nguur ga ba pare xam seen kuréelu bopp fi mu toll nii, bëgg tamit rattaxal seen diggante waa CEDEAO yi. Laneen lu mu bëgg moom président Diomaye Faye mooy suba ci samedi ji set setal national Sénégal, askan wi yëpp génn ñu setal suñ mbedd yi. Regard yéen kaay ne gouvernement bi nag mi ngi xaar askan wi dugal ci seen loxo bu baax.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.